ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Defoon nañ ko daaw jéeg fekke daaw, Yàlla may nañu ñu def ko daaw fekke ren. Déwénati lañ leen di wax, Yàlla nañu ko yàgg a fekkee, ànd ci ak yéen bonne volonté yi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun jamono bu nekk, saay su nekk. Ramadan, koor gi social ak kan social de tous les temps di Baye Pape Niang social, di ci ànd ak bonne volonté yi. Tey di bisub koor gu jëkk ci atum 2025. Ñu ñaan Yàlla suñ borom nii ñu ci duggee ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ba ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, fekke ko ay déwén yu bari. Ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñooy yëkkati seen xéewal di ma ko jox, moo xam ñuy génne azaka jox ma ko, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm, moo xam ñuy jël ca la leen Yàlla wërsëgal di ko teg ci sama loxo, ma di leen ko defal fi Yàlla gërëm. Ndax maa woote kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Dëgg-dëgg nag Sénégal fi mu mettee, man Pape Niang maa ko xam, ci ñi mu gën a metti maa xam fa ñu nekk. Moo tax ku jël alalam teg ko ci sama loxo, dinaa la ko defal fi Yàlla gërëm, nga gis ko, Yàlla fay la ci àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi fii tey ci alimentation Ndir et Frères, nekk fii ci Mbour. Xam ngeen ni koor gi social bu daaw maa ngi ko amale woon fële Ndakaaru, mais comme Yàlla indi na ma fii Mbour, fii laa ko fas yéenee defee. Li may ñaan Yàlla suñ borom mooy junniy saaku ceeb moom laa bëgg. Képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci réew mi mbaa nga nekk bitim réew, maa ngi lay ñaan ci koor gi nga xamante ni ci la ñu dugg, incha allahu Rabbul alamin, ngeen ñëw ànd ak Pape Niang social te Yàlla rek tax, ngeen jox ma li ngeen yéene néew ji doole yi, ma yóbbul leen ko, jébbal ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool. Di kontaan bu baax a baax ci fi nga xamante ni ren fi lay jëndee bépp matériel boo xamante ni dinaay ànd ak moom ci koor gi social, muy fii ci alimentation Ndiir et Frères. Boo jugee croisement ndaje war a jëm penc ma, incha allahu Rabbul alamin, lépp a ngi ci place bii nii. Boo fi duggee du jar sax ngay dem marché, ndax lépp mooy bitig bii laa tuddee ñàkkul dara, ndax boo fi duggee lu nekk am na fi. Mu ànd ak ay ndaw yu jàmbaare, ndaw yu ñàkk kiñaan te yaru, kenn du fi dugg génn sa xol di tàng. Loolu moom ñu ngi ko koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ne incha allah koor gi social ak Pape Niang, kan la ñu jëm, kan la ñuy yóbbul xéewal gi? Ki ciy njëkk a jariñu mooy kan? Mooy soxna si nga xamante ni dafa doon am doom, mérite bi yéeg, xel ma dem te ay tànkam, mënta dox, mënta direeku, bu bëggee génn day daj ay coono. Moom la ñu fas yéene bett ak xéewal. Jëndal nañ ko dèjà rek fauteuil roulant bu bees tax ngir muy génn léegi ci biti di gis ay moroomu doomam. Waaye jëndal nañ leen ñetti saaku ceeb non parfumé, jëndal nañu leen ñaari grosse suukar, waaye jëndal nañ leen 2 kilo café. War a àgg nag bett leen ak xéewal, yëkkati 20,000 teg ko ci seen loxo. Noonu la ñuy ubbee koor gi social 2025 te Yàlla rek tax. Bu nu fi jógee ana fan lañ war a dem? Surprise lay doon. Ku ñu àgg ci yow nga xam ne Yàlla yegg si naa ki mbiram. Képp ku ci def yal na la Yàlla teral. Jërë ngeen jëf.
لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس.
Ak sa yekkoon egsi nañu ci dëkk bi. Jamono bii nag xam naa ne ñi sant Fall ak Mbeng ak Jaañ gisuma leen, waaye seen jaan biir yaa ngi xëccoo, ñoo ngi coow. Waaw, fi nga xamante ni fa lañ jëm nag, egsi nañ ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla ñu xool ñoom Koor gi nuñ ko dundee, ndax ndogu yi mat na, ndax waa kër gi woor nañ, ndax bokk na ci digle yi diine bu weeru koor jotee képp kuy jullit war ngaa mën a um koor gi. Waaye ñi sant Faal moom xam naa ni dañ naan turu Yàlla rek la ñuy dunde, moo tax ñoom koor gi duñ ci bokk. Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu soxna si, ñu ngi leen di siyaar.
Kay yal na Yàlla yokk yoon.
Yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Naka journée bi? Yaa ngi ci jàmm? Kii kan la soxna si, na nga def?
Maa ngi
Tur bi nanati la?
Ndaak Wadd.
Ndaak Wadd.
Waaw.
Ah, naka mu tey mooy bis bu njëkk ci koor gi de, mbaa woor nga?
Wóoraguma de, waaye bëgg na maa um ba ëllëgee.
Ah, yow xanaa ay Wadd waa ñan ñoo war a summi ñi sant Wadd? Ah, soxna Ndaak.
Man naa sàmben yeeg.
Ah, ñi sant Samb daal bokk nañ ci ñi la war a summi. Boo demee sax ñi sant Samb wooruñu de. Ah, ndeysaan. Ah, tey nag lan nga doon xaar ci man?
Te yow kanaa fas yéene rek um koor.
Waaw. Ah, moom nga doon xaar ci man. Acca sang Jaañ, ñu daal di laaj sunu waajur bi. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mbaam nga jàmm baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Naka dëkk bi?
Dëkk bi mi ngi nii rek.
Naka soxna Ndaak?
Soxna Ndaak mi ngi fi rek.
Ba léegi rek.
Waaw, ba léegi na meloon rek.
Te nañ ko bàyyi woon.
Wa rek kay bu yokkuwul kay.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ah, loolu day yéeme na.
Ah, doy na waar torop.
Ah, tey nag ñu ñëw ci bis bu njëkk ci ñu umandoo ñun ñëpp, ñu um koor atum 2025. Ma lay laaj ndax woor nga?
Waaw, woor naa de.
Ah, waa koor gi premier jour mbaa saful?
Waaw. Ah, fi mu ne de moom tàng na tey moom.
Ah, ndeysaan, te Mbuur it dafa tàng.
Waaw.
Ah, ndax ndogu li moom mi ngi fi wala?
Ah, ndogu li de xanaa doom aadama yi rek.
Ah, ndeysaan,
Waaw, ñu di ma dimbali rek. Bu ngoon jotee ñoo may indil ndogu.
ndeysaan.
Waaw.
Kon daal bul fekkente ni doomu aadama yi nekk ci dëkk bi indiluñ la ndogu, yow yaay fan ngay jëlee loo ndogu ak sa njaboot?
Jaaxle rek nag.
Ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, jaaxle dong. Waaw, dëkkandoo yi dong de ñoo may dimbali.
ndeysaan,
Waaw, bu dul loolu ah ma jaaxle ndax mënu maa dem fenn.
ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu la.
Dégg nga ko sang Jaañ mu tedd mi, dégg nga ko, ñu ngi ànd ak waa koor gi social, yërmande kese la. Wax dëgg Yàlla, dégg ngeen sunu yaay nee na bu dul waa dëkk bi ah dina yéeme lool. Waaye ma jàpp ni kuñ daan tibbal tey yaakaar naa mooy tibbalaate, indil nañ ko xéewal gi nga xamante ni moom la ko Yàlla jox ci koor gi nga xamante ni mooy kooru 2025 bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla jullit yi ànd nañ ko fas yéene ko àggale ba ñu àgg ci bisu korité, ñu indil sunu yaay xéewal gi ko Yàlla terale, indil ki nga xamante ni mooy soxna Ndaak. Soxna Ndaak, yow lan nga bëggoon, lan nga bëggati woon sax?
Pour lu ma bëggoon nii delluwaat ci sama la nga xam ne mooy sama njaboot gee.
Bëgg ngaa dellu ci sa njaboot?
Nga am naa ñeenti bant.
Ndeysaan. Yow soxna Ndaak, kañ nga gëj a dem ci mbedd mi?
Damay doxante ba nee rek ma toog de. Ba naaj bi tàngee ma génn toog ci suba teel bi.
Ah, ndeysaan. Tey buñ la utaloon 16 dina baax.
Siis dama
Waaw, boo xamante ni boo ci toogee foo bëgg a dem mën nga faa dem.
ciy toog de.
Ah
Yenn saa yi ma toog ci, yenn saa yi ma sonn toog ci suuf.
ah ah,
Yenn saa yi ma jóg taxaw fii jàppandu taxaw tuuti ba mu yàgg ma toogaat. Gis
mën ngaa jóg yow nii mën ngaa jóg.
fii lay jóg di toog.
Jógal ma xool, jógal ma xool.
Kii na jóg.
Mère jógal ma xool, mère jógal ma xool.
Damay jóg toog fii daal di jàppandu taxaw
Waaw, aca jógal, defal ma xool ni nga koy defee.
jógal yaay.
Ndeysaan, nee na ko jógal yaay. Ndeysaan.
Waaye nag ma mënoo dellu sa sama njaboot de mu baax.
Aha, boo mënoon a dellu ci sa njaboot ga mu baax.
Waaw,
Ah, di nga dellu, da nga dellu, dinañ def lépp luñ mën ba nga dellu incha allah. Ah, lan nga bëggoon ko la ci jàppale?
jàppal rek pour njaboot ga rek.
Ndeysaan, di nga dellu, di nga dellu.
Am naa ñeenti bant de
Ndeysaan.
ak sama borom kër.
Kon yow ba léegi yaa ngi nopp sa borom kër?
Ah, ba ca nopp.
Ah, nga ne ma.
Déggoo man am naa ñeenti bant ak moom.
Waaw.
Am naa ñeenti bant ak moom.
Ndeysaan. Laay.
Tànk yi munta dara ma toog moom munta dox ma toog sama kër yaay.
Ndeysaan.
Te lii bi ma amee doom la ba pare la ma dal.
Ndeysaan, mu metti lool nag. Ndeysaan. Léegi jugal taxaw ma xool. Ma xool jóg.
محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام.
اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين. إلهنا قومنا إذا اعوججنا، وأعنا إذا استقمنا، وكلنا ولا تكن علينا، وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين، وتوفنا مسلمين تائبين، واجعلنا عند السؤال ثابتين، واجعلنا ممن يأخذ الكتاب باليمين، واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم، وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم، وأدخلنا برحمتك وكرمك في
Ak saa yëkkati sant nañ Yàlla suñu borom bu baax. Képp ki nga xamante ni yëkkati na soxna si ci toogaayu suuf bi metti bi nga xamante ni toogoon na ci, teg ko tey ci fauteuil roulant, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na la suñu borom aji màgg ji fay, ndax Yàlla rek moo ko teg nattu ba metti bi nga xamante ni dal na ci kawam. Dégg ngeen ko léegi nag, xam naa ne ñi ko war a summi moom buñ ko déggee danañ ko summi, ndax moom ñi sant loo xam naa ni moom xaw ma ñan moo leen war a summi, waaye daal moom saalit na fi saalit gu gaaw wooragoo mu ni déedéet damay bàyyi ba ëllëg ma tàmbali. Kon nag mi ngi noonu, ginnaaw bi ñu leen indilee xéewalu Yàlla gi nga xamante ni moom lañ leen indil, Yàlla na rees ak jàmm, Yàlla nañ ko muurloo, Yàlla nañu ko fekke ay at yu baree baree bari. Yow mi nga xamante ni defagoo, yaa ngi ak sa asaka mbaa nga yor sa addiya, kaay jox ma ko ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Xam nga ne ñoom de fii ñu dëkk buñ doon xaar ndimbalu état rek mën nañoo xaar ba xaddi te du ñu gis kenn ku leen dimbali, ndax àll bi sori na te metti na, yoon wi neexul. Waaye Pape Niang nee na fu jaamu bi Yàlla nekk soxla ndimbal, rusuma ko faa fekk ngir utal ko ndimbal. Daanaka nag bi nga xam ne vidéo bi daw na, ñi woote ñëpp mën naa wax ni ay waxu sëriñ rek lañ doon wax, kaay leen yóbbu ko ci sëriñ diw, kaay leen yóbbu ko ci sëriñ kii, ba tax jàppale biñ ko waroon jàppale kenn jàppalewu ko. Waaye nag amaana li nga xamante ni indil nañ leen ko daal muy xéewalug Yàlla, bu ñu ñu ci sant, bu ñu ñu ci gërëm, indil nañ ko fauteuil roulant bu bees tàq, indil ko ñetti saaku ceeb non parfumé, indil ko li nga xamante ni mooy 10 paquetu ñaari grosse suukar, indil leen 2 kilo café, indil ko li nga xamante ni mooy 20 litres diwliñ, ngir ndeem dañ leen daan toggal di leen indil. Tey ñu jàppandal ci, amaana fii ak koor gi di jeex Yàlla mën naa dogal xéwal yi gën a yaatu, ñu dellusiwaat fii. Waaye du ñu yem rek ci jox leen ceeb ak diwliñ, daañu yëkkati 20,000 yi teg ko ci loxo sunu wayjur bii ngir moom seen koor gu njëkk gii ñu ndogul ci ndogul lu neex loo xamante ni moom soxna si dana xam ni daal Yàlla daal moo ko teg nattu, te lii nga xamante ni indil nañ ko ko it, bum ñu ci sant, bum ñu ci gërëm, xéewalu Yàlla la gu ñu Yàlla tàggat ay jaamam teg ko ci seen loxo, ñu teg ñu ko teg ko ci sunu loxo, ñu indil leen ko, defal leen ko fi Yàlla gërëm. Mu di 20,000. Baat bi ñu bëgg njëkk a dégg ci sa kàllaama mooy alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waxaat ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ba tey di nga ndogu?
Waaw, tey moom bu soobee Yàlla moom dinaa ndogu bu baax. Di waaw, alhamdulilah. Waaw, di sant Yàlla nag. Waaw, ndax Yàlla ba ma tegal it ba ma leen waxee da ngeen a jóg jàppale ma. Waaw, yal na Yàlla yokk. Waaw, loolu laaj ñaan. Waaw.
Sa doom ji tey kontaan na biñ ko indilee siège.
Waaw, kon moom kontaan na moom, ndax ci suuf rek la doon toog. Waaw, ak di toog ci basang yi. Waaw, tey nag bi mu amee lii, ah, day kontaan ndax fu ko neex jëm.
Waaw, fu ko neex ñu yóbbu ko fa. Waaw.
Fu ko neex ñu yóbbu ko fa. Yow mi nga xamante ni yaa ko defal xéwal gu màgg gi, def ko te Yàlla rek tax, foo bëgg a dem ni nga ko yombalee, Yàlla na la ko Yàlla sama borom yombalee. Lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñoo leen jàppale te Yàlla rek tax?
Xanaa yal na ni Yàlla defal wér ak gudd fan ak yokk ba yëg ko, te Yàlla yëkkati ma ci jàmm.
Ndeysaan, yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan tamit, ngeen ñaanal ko Yàlla suñu borom mu yëkkati ko ci jàmm ak salaam comme ni mu ko bëggee. Wax dëgg Yàlla, waaye war na am suivi, wax dëgg Yàlla, boo xamante ni neurologie war nañ ko suivre. Mais maa ngi xaar ci bonne volonté yi, ane kan mooy jaayanteeg Yàlla jël ko en charge rek te Yàlla rek tax, ndax dégg ngeen kàddoom, nee na wér ba dellu ci njabootam ga la bëgg. Tey la gën a bëgg borom këram, tey la gën a bëgg a jege ak njabootam, waaye tawat moo ko téye kër yaayam, bu sañoon nekk ci biir njabootam. Waaye lu ñuy ñaan borom këram na xool ci Yàlla ak tawat bii, xam ni yaay lu mu mën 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 ci doom, dëgg-dëgg borom kër gi nga xamante ni moom mooy borom këram, moom ci boppam war na koo mën a jël teg ko ci wetam, muy xëy rek di gis ak njabootam, donte ni day ut ku koy taxawu, na ko def, xam ni kii kóllëre gi leen Yàlla boole woon démb ba tey moom dagg ko te du ko dog ba abadan, ngir njaboot gi nga xamante ni moom la leen Yàlla suñu borom boole. Jël ko rek nga uuf ko ci sa wet, muy xëy di gis ak njabootam, njabootam di xëy di ko ñaanal yaay Yàlla na nga wér. Suñu borom mën naa rus njabootam googu noonu, mu xëy rek dox dem yoonam. Yàlla mën na lu ne, te Yàlla mi mën lu ne, am lu ne, sañ lu ne, Yàlla na ko defal loolu mu wér ba delluwaat ci sagoom. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci keneen koo xamante ni moom la ñu war a bett ak xéwalu Yàlla. Jaa ngeen jëf.